Asalaamaaleykum amis téléspectateurs bu Torino Média TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen wax ne amati naa mbégte bëri ak contentement. Tey nag ñu ngi fi nga xam ni mooy benn jigéen bu ñuy wax Ouli Sakho, nekk benn jigéen moo xam ne day togg. Moom lañ seet tey, waxtaan ak moom ci lu yaatoo yaatu, liggéey bi naka la demee yëpp yëpp yëpp. Mu nekk jigéen moo xam ne gu mën góor, jigéen moo xam ne ndaanaan la. Da ngeen topp ñu yaatu dugg ci biir, xool ko naka lay préparer liggéey bi ak naka lay def pour jëm a servir ñi nga xam ne mooy togg bi. Topp leen mu ñu dem ndànk. Ba tax na comme ni ko waxee, tey ñu ngi fi nga xam ne mooy Guédiawaye Notaire, fekk fi nga xam ne mooy Ouli Sakho. Gis ngeen plat yaa ngi nii. Daa mel ni dañ fa fekk tey suppu kànja lañ fi fekk rek tey. Ana Ouli? Ouli, foo féete? Kaay kaay Ouli, kaay. Léegi nii Ouli, ci loo ne?
Maa ngi nii, cool.
Maa ngi ci jàmm. Ouli, lii lan la?
Suppu kànja la.
Suppu kànja bi damaa gis ay décor yu garaaw. Décor yi, décor lan la, Ouli?
Ah, suppu kànja fruits de mer la, suppu kànja royal, li mooy suppu kànja royal, macha Allah.
Tey nag ñi nga xam ne mooy waa Torino Média TV ñoo la seet si, nga nekk jigéen moo xam ne jigéen bu jàmbaar, am jom loolu, nangoo liggéey. Tey ñu seet si la tey. Nee naa la képp koo xam ne da ngay dóor waar rek, daañu la seet si foo munti nekk, waxtaan ak yow. Tey ñëw fi nga xam ne mooy Guédiawaye Notaire, seet si ki nga xam ne mooy Ouli Sakho, nekk ki nga xam te ni jigéen bu am jom lool. Ouli, mën nañ xam tey kañ commencé def li nga xam ne mooy togg di ko livrer?
Bon, premièrement damay nuyoo, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, franchement di leen remercier ci geste bu nice bi ngeen def. C'était pas du tout évident. Voilà, je vois que ni nag yéen nag pour société bi ngeen fi nekkal, macha Allah. Bon, je me présente, man la Ouli. Waaw, les bons goûts de Ouli maa ko géré, macha Allah. Bon, man transitaire laa woon, transit laa doon def. Après bon, vu que togg moom mooy sama passion, dama ko yàgg bëgg, macha Allah. Bon, mu ne pourquoi pas mu dem suivre, bon, xool tuuti sama passion tuuti. Après bon, ma remettre duggaat ci transit bi. Loolu la rek. Bi ma ko commencé yàggu, ça fait presque ay 2 mois, 3.
2 mois, 3 mois.
Juste noonu.
Gis nga clients yi ñu ngi ñëw nice.
Ah, macha Allah, xam nga rek booy nekk ci mbir moom da ngay ñaan Yàlla am connaissance bi. Franchement, bon, am naa connaissance bi, am na ñu ma yéene seen xaalis, macha Allah, bureau yi et tout ça. Franchement maa ngi jaay ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla am mooy loolu daal, jox nañ ma boobu daal.
Dañoo nekk jamono xam ne jigéen ñi dañoo xaw a tayal. Est-ce que femme mariée yi ñu ngi faral di ñëw fii di fi demander ay togg?
Bien sûr, ak maa bëri ay clientes femmes mariées sax nag, franchement. De passage maa ngi nuy jaar yi nga xamante ne moom tout le temps maa koy jaay añ, franchement. Bon, bu ñu waxee bon les bons goûts de Ouli sax nag, wax dëgg Yàlla am, c'est grâce à elle, parce que initiative bi yëpp ci moom la. Bu mu daan liggéey ñëw, vu que corona bi ak impact bi mu am ci dëkk bi, toogaay bi benn instant dañoo wàññi woon, ma ne pourquoi pas man mënuma def, mu forcé ma ne ma: "Ouli, vas-y, fonce, Yàlla baax na, lii sa passion la, bul togg di maye, lii Yàlla moo la ko jox, profites-en bien." Xam nga, macha Allah, loolu moo indi tey lii tey, macha Allah.
Ñu ne les bons goûts de Ouli, man xamaguma ba xam goût bi neex na wala neexul, waaye vu que ma gis li nga xam ni mooy ni ma gis nii rek, xam naa dinaa ko déguster, xool ba xam neex na wala neexul. Waaye li ma gis nii mooy suppu kànja. Suppu kànja nag dafa nekk togg boo xam te ni nii daa orné boppam lool. Orné bii nii, Ouli, dafa garaaw.
Ah, mais gis nga de, togg, premièrement togg vue la. Na set, sell, ñi ngi koy jox. Booy togg da ngay toggal pour sa bopp. Dès l'instant nga ni man maay lekk togg bi rek, dina la permettre nga togg lu baax. Te wax dëgg Yàlla, lii moom sama xol laa siy def, dama siy def ba nga xamante ni parfois sa revenu bi du mooy loolu. Mais bon, mën na nit ñi kontaan rek, c'est l'essentiel, retour yi et tout ça. Liñ naan tepp tepp moo gën yureet. Xam mënuma commencer salaamaaleykum maaleykum salaam rek bëgg ci am loo xam ne dafay kawe sama njort et tout ça. Bon, tout début est difficile. Bon, togg baa ngi nii. Man j'adore cuisiner, j'adore les fruits de mer et tout ça, tout ce qui va avec. Bon, nooy loolu.
Et puis fi may waxee yow mooy que ne clients yi wala clientes yi ñoo lay demander à ce que plat bi, wala yaay xool tey jii li laa war togg rek ma togg ko?
Bizarrement nag, man dama def sama logo, teg sama menu, macha Allah. Menu bi nag adéquat ak nit ñi liñ bëgg. Xam d'habitude boo bëggee lu baax rek, lu baax ngay togg. Li ma waxoon sànq rek, dama teg menu chaque jour ak li may togg. Voilà, logo bi mi ngi nii. Par exemple lundi mën naa togg ceebu jën, soit ma togg ceebu yas koŋ, xam nga, wala ma laal ceebu ginaar bu am ndugg.
Waaw, ceebu ginaar.
Waaw, keroog laal naa ko lundi bee passé.
Fekkee.
Mardi ma laal, c'est bon, yaa sa jën aux fruits de mer. Xam nga dama bëgg fruits de mer. Parfois ma laal cu diwtiir. Mercredi ma ñëw si dëxin bi, laal mbaxalu saalum, xam nga, wala mbaxalu jën aux fruits de mer, mbaxalu yàpp, xam nga, ak ay laxas ak yooyu yëpp mi ngi ci biir.
Jeudi ma ñëw fii, jeudi menu bi lii lay quoi, ay suppu kanja, soit yàpp yeel wala fruits de mer wala saka saka, moom laa togg la fois passée.
Saka saka bëreet moom. Xamul de, laaj de waa saf de.
Saka moom togg guinéen la, macha Allah. Ay feuille de patate douce lañ koy toggee, ay patate, affaire yooyu, feuille de patate yooyu.
Xanaa boobu Guinéen yi rek koy lekk.
Bizarrement sénégalais yi ñoo koy lekk, ñoom dañ koo bëgg. Waaw, sénégalais xam nga lu baax rek lay lekk moom.
Da may wax ban jour nga ko togg, ma ñëw fii, ma ñëw ndax faa ma fa jeudi bi nii.
Jeudi laa koy togg. Wala mboroxe, maafe. Vendredi ma ñëw si ceebu yàpp ginaar bien garni wala ceebu ginaar et tout ça, paella, yaasa ginaar, vermicelle et tout ça. Samedi méchoui, poisson braisé, tout fait et tout ce qui va avec.
Képp koo xam ne dafa soxla Ouli Sakho, ban numéro la la mën a jotee?
Bon, ku ma soxla da ngay woote ci numéro bi, je suis joignable au 77 718 37 16 wala nga ñëw ci 33 837 61 35, 718 37 16, 33 837 61 35.
Xam lu may laaj ñu daat koy jeexale loolu, dama gis ngay servir takk li nga xam ne mooy gant. Corona bi moo tax nga takk gant wala da nga ko takk parce que chaque jour da ngay takk gant booy togg?
Pas corona bi, parce que bon, man d'habitude su ma doon togg damay togg pour am impact ak togg bi, dama koy bëgg di sentir ci sama xol. Mais lii protection la quoi. Normalement danga ma waroon fekk may takk gant et tout ça, vu que ak corona bi nit ñi bu ñu la wóoloo war nga def am, war nga am looy jouer si sa togg beeg sell beeg set beeg tout ça, parce que c'est pas évident tamit franchement.
Mu mën a laaj question bi day xaw a garaaw ndax ku ne xam ne corona bi am na fii un an ay 8 mois je pense, te bi nga commencé léegi ça fait 2 mois. Kon mënu ma la laaj avant corona bi daana dox ak après corona bi, mais ci biir corona bi mu duggee léegi léegi, est-ce que njaay mi dox na noonu, ndox na bu baax a baax?
Bon, ça va, on peut dire mieux, Yàlla baax na. Xam nga rek impact corona bi moom fépp la franchement, yëpp yëpp a taxaw. Mais bon, xam nga lekk moom c'est évident, nit ñi dañuy lekk, munoo yeewu te doo lekk. Waaw, lekk Yàlla moo ci def barke. Bon, mu ngi noonu daal, force nit ñi añ daal.
À part lii amoo beneen métier?
Bon, déggoo ma ne la woon man transit laay def, transitaire laa. Fa laa nekkoon. Si biir corona bi laa bàyyi transit, ma ne xaaral un tout petit peu ma dem suivre sama passion, lii dama ko bëgg.
Am ngeen ay kii, ay livreur?
Bien sûr, am na ay livreur. De passage maa ngi nuyu Thiam, franchement nit bu baax la, mu ngi jàpp si game bi bu baax a baax a baax, macha Allah. Sama livreur la, bon, sama waay la daal au fait.
Ngeen di faral di livrer?
Waaw, damay livrer fu ne, damay livrer fu nekk. Bon, am naa ay clients macha Allah, waa Vision Plus maa leen nuyu de passage, ñoom Malick, franchement ñi ngi jàpp ci game bi. Léna Seck, chaque jour maa ko yóbbul añ, ñoom Oumy Jaari, ñoom ñëpp macha Allah, Ale et tout ça. Su ma limee sax damay juum franchement, tellement que ne am na ñoo xamante ne jox nañ ma cër, jox nañ ma bopp, ñoom Chacha et tout ça, franchement chapeau à eux quoi. Ñiy jënd bëri nañ tafa xam nga.
Li nga xam te ni mooy couvre-feu bi, est-ce que guddi gi di nga faral di togg di ko livrer?
Si, damay togg, mais livraison soir bi ay 17h lay doon. Añ bi war, reer bi war na fekk 17h mu pare, 18h livreur bi dem yoonam. Sinon ak couvre-feu bi ce sera compliqué.
Nekk dernier mooy.
Bon, franchement maa ngi leen di sant ci déplacement bi et tout ça, parce que c'était pas du tout évident franchement.
Gars yi waa kii waa Torino Média TV ay ndaanaan lañ.
Waa ay ndaanaan ngeen, nangul naa leen loolu, nangul naa leen ko franchement. Bon, maa ngi sant sama yaay, xam nga tey lépp moom la, ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Sant sama waajur bu baax a baax a baax macha Allah. Sant sama sœur yi, Oumy, franchement jàpp na ci bu baax a baax, c'est ma grande sœur à moi xam nga. Sant Nogay ak jëkkëram, sant bon jaar yi moom comme li ma waxoon sànq rek, bon moom mënuma ko, dama koy ñaanal rek au fait, parce que même logo yi nii bon yëpp moom la, lépp moo defar jox ma, kon xam nga ne kooku bëgg na ma liggéey. Waaw, macha Allah, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wax dëgg Yàlla ñu ci jàpp ak ñu ci jàppul ñëpp maa ngi leen di sant.
Mun nga joxaale tamit sa numéro téléphone, sànq joxe woon nga ko, mais mun nga ko joxewaat pour ñi nga xam ni soxla nañ añ wala reer ñu contacter la.
Bon, ku bëgg lekk bu neex bu sell.
Bon goût de Ouli.
Ñëwal seet si les bons goûts de Ouli, y a tout hein. Waaw, damay oser di defar di créer, yaa am na ay jus et tout ça. Numéro bi 77 718 37 16, macha Allah, 77 718 37 16.
Ok, ba tax na tey li leen indiloon fi nga xam ne mooy notaire, fekk woon si ki nga xam ne mooy Ouli Sakho, ne les bons goûts de Ouli. Dafa doy waar, dinaa ko ñam léegi, dinaa ko déguster, xool ba xam neex na wala ñoo ko. J'espère que li ñu indiloon tamit neex na leen. Maa ngi bëggee sama gars yi, équipe technique bi yëpp, ñoom Dadi, ah Pape Torino, maa ngi koy siyaar, sama frère, di bëggee ñoom Prince, ñëpp rek maa leen di bëggee. Fii la xewoon ci Torino Média TV. Jaa ngeen jëf.